Mars 2024, mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte teewaat fii ci seen émission Géewal ngir waxtaanee actualité réewu Sénégal ak lu soxal askan wi, niñ koy taamoo di defee samedi bu ne. Di am mbégte rek delluwaat fii. Actualité bi nag mu ngi wëy, rawatina ci wàllu politique ak processus électoral bi nga xam ne damul dikkul, waaye ba tey ñu ngi ci Conseil constitutionnel, ñu war ko xaar ci li nga xam ne mooy décision yi bawoo ci, wala boog proposition yi bawoo ci dialogue national bi. Njiitu réew mi nag war na jot rapport bi altine bi ñu dëgmal. Bu ci noppee, daal di koy jébbal Conseil constitutionnel, mu daal di si wax xalaatam wala mu joxe si jugement am. Balay loolee, dinañu waxtaanee lu jëm ci wàllu dialogue boobeek conclusion yi ci génn, waaye itam ñëw également ci lu ñeel la loi d'amnistie, ba ci yëngu-yëngu yi nga xam ne opposition moom mu ngi koy wëyal. Naam ne sax am na ay waxtaan yoo xam ne am na ak recours yoo xam ne jébbal nañ ko Conseil constitutionnel ngir moom mu gën a dëgëral taxawaayam. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ci jotaay bi di Géewal, niñ koy tàmmoo di defee, dalal suñu ay chroniqueur. Tey ñoom la ñuy seqal jotaay bi. Am ci mbégte retrouver leen yéen itam, mbokk yi ci diaspora bi ak ci réewu Sénégal. Daal di rek am mbégte dégtal leen émission bi. Tàmbale rek dalal sama gars yi. Bu ko defee, balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi, Saa Wolof, yaa ngi am attention bu baax a baax ci li may wax. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Di nuyu sëñ Mango, gëj ko dégg. Di nuyu imam. Ñi defoon seen coalition ànd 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 ruube saa. Te jàllut. Waaw, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lu ñu fi wax rek askan wi jële ci njariñ.
Incha Allah, jërëjëf Saa Wolof. Imam Al Amin.
Cheikh Abdoul Qadir, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi leen di seetaan ci àddina bi.
Ñu ngi lay
Di am mbégte toogaat ak suñu xarit bu baax bi, Louis Mango, ci xam-xam bu sell bi. Di fas yéene bokk ak yéen jotaay bi.
Jërëjëf Louis, ñu ngi lay dalal. Kon gëj nga fi, dalal ak jàmm.
Waaw, gëj googu noonu am na ci loo xam ne sunu coobare la woon, am na ci loo xam ne itam Yàlla mooy dogal des fois nit ak ay tolof tolofam, yaramam xaw a sutante. Mais du tee fépp fu ñu munti nekk ñu ngi leen doon bàyyi xel. Parce que ñi fi jot a seetaan benn yoon, ñaari yoon, dañoo dem ñoom ba bokk boole ñu ci géew bi. Damay toog nit ay nit ñu ne ñu may laaj: "Ana sa xarit Saa Wolof?" Yaakaar nañu man ak saa dañuy déggante suba ak ngoon, te amaana plateau bee tax ñu xamante. Imaam mi itam dama ko doon dégg di ko seetaan ba ñu dajee fii. Damaa toog nag fu diis, parce que fii na moom day mel ni jëwriñ Njaase fi doon toog. Mu xaw a diis ci man lool noonu. Mais bu ma nuyoo tey moom, xaw ma saa Paris la ñuy wax, xaw ma saa France. Mais vraiment c'est un réel plaisir ma ñëw fekk si waat leen, ndax kër gi itam sama kër la fa tabaarakallah. Dama fee bëri ay xarit, bëri fi ay ci techniciens yi, ci journalistes yi ak ñëpp. Kon vraiment Géewal nag mooy plateau Sénégal. Gis naa ñuy tuddee ay xaw ma forme de plateau yi ne, mais dans la culture africaine, bu ñu bëggee waxtaan, géew la ñuy def. Bu ñu géewalee nag moom, kon bii mooy vrai plateau africain à l'africaine, macha Allah.
Jërëjëf. Kon Louis Mango mu ngi noonu, mbokk yi. Serigne Modou Asta Mbacké mooy suñu quatrième chroniqueur. Bu dee dab nañu ci waxtaan bi, ñu daal di koy recevoir, daal di wëyal waxtaan bi. Xam ngeen niñ koy faral di tëralee, muy suñu rubrique yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir doxal émission bi. Tey nag, li nga xam ne moom lañ jiitu réew mi waxoon ba tax mu ne dialogue dafay am, muy pardon ak réconciliation, maanaam ñu jéggalante, daal di juboo. Loolee nag, xel bu ko xalaatee dina xam ne am na lu ko jiitu ba tax buñ ko defee ba pare du tax ñuy delluwaat ci ginnaaw ba ay fàttaliku di ci am, ba ay réeroo di ci nar a amaat. Donc loolu nga xam ne moo ko jiitu nag, ci la ñuy waxtaanee, muy wàllu dialogue bi ak itam loi d'amnistie bi nga xam ne annoncé nañu ko. Donc dañuy rek daal di tàmbale ak li nga xam ne mooy suñu première rubrique. Bu ko defee, balaa ñuy dugg ci leçon yi nga xam ne moom la ñu mën a tirer ci conclusion yi génn ci dialogue national bi, waaye itam loi d'amnistie bi nga xam ne divisé na Sénégal yi. Bu ma nee divisé, c'est-à-dire am na ñu ci ànd, am na ñu ci àndul. Ñi ci ànd ak ñi ci àndul ñëpp, bu ñu boolee lépp, loi d'amnistie boobu Kan lay amal njariñ? Dinañ ci waxtaanee ci biir émission bi. Bu ko defee, yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, di ngeen mën a répondre également à travers li nga xam ne mooy commentaires yi boo leen di suivre en direct. Bu ko defee, quand on aura l'occasion, dinañu faral di fësal seeni xalaat itam. Bu ngeen amee question itam, mën nañ ko poser sur la table, ñu andi ci ay tontu. Donc ñu tàmbale waxtaan bi ak avec la complicité de la régie, Ismaïla ak Tuuti Mbeng. Bu ko defee rek, ñu dugg ci suñu première rubrique muy mot croisé, niñ koy faral di defee, li nga xam ne moom marqué kenn ku nekk ci actualité ci biir semaine bi. Tàmbale ko Ndeyjoor, Saa Wolof, ñu tàmbale ak yow ci lu ñeel mot croisé, li la gën a marqué ci semaine bi ci wàllu actualité.
Bon, damay taamu, xam naa débat bi moom, comme buñ ci duggee day bëri yoo xam ne danañ ci xaw a féewal ak yooyu. Ma jël li gën a rafet te ma nemmi ko ci ay bés bi, mooy màggalu Daaru Muxti gi ñu sëñ Abdou invité woon ñu, man ak borom xam-xam yu bari yoo xam ne man maa ci gën a kii, ay imam, ay professeur d'université. Waxumal dara, waaye ñaari biis yi nga xam ne moom la ñu teg suñ loxo rek, sedd xol gi, julleendoo fajar fii ci jumaay sëñ Ahmed Dame Ndiaye, ba noppi ñu dugg ci xéewal, waxtaan, ngay saafoon teg borom xam-xam yi, lu la lënt nga laaj, waxtaan. Ah, am koo xam ne moom dugg rek di nelaw, ne ma la jegee du ma nelaw, dem ci ginnaaw. Ñu dem ba ngaay ak yooyu, wàcc, ah, jënd gerte, gerte new, xam ne ba ma ko jëlee kenn xamut kañ la yëpp nekk. Am koo xam ne moom ab xiifa ko doon bëgg a kii, mu ne jëndal ma ci beñe bi. Ku lañ yegg Daaru Muxti nag, saafoonteeg sëñ bi, ñu yénkeew, maanaam dalal ñu, jox ñu saal bopp, ñu waxtaan. Maanaam tàmbali gi rek, ñu julli, war a boole tàkkusaan ak tusbaar, boole ko ci tusbaar. Ñu noppi julli gi, imaam daam wax ne lii mën naa am ñu mu lënt, fekk dañu ne ñi nga xam ne nekkuñ ci tukki nañ ñu may, ñun dañuy julli, dañuy wàññi te dañuy boole. Ah, daal di noppi ne lii mën naa lënt nag, ubbi waxtaan. May ceddo bi laaj waxtaan wi ubbiku, ay waxtaan yu warom xam-xam. Man daal nee naa Sénégal 7 moom am na lu mu wuute. Man bu ma jotaatee vidéo yi ci gars yi def, nee naan bii moom bu déwénee dañuy ànd ak Sénégal 7 ci biis yi, maanaam waxtaan wi ci biis bi lay tàmbalee, ndax loolu mooy dialogue. Dialogue bu ñuy wax dialogue dëgg-dëgg, pencoo dëgg-dëgg, ca ëtt bàyyi Seex Xadi ba ca sëñ Abdou fa la doore. Te loolu maa ngi ko ci jaajëfal, ndax dajale waroom xam-xam yu mel noonu, yu bokk gox yu fasantikoo, ñi bokkuñ sax pas-pas, ba pare daje mën a waxtaan te xat damut rafet. Ñu defaat conférence bi, gars yi ñëwaat, nit ñi jël bind. Dañu waxtaani réew mi keroog. Thème bi biñ koy tànn fii la tàmbalee, ñaari ay bis laata ñu cay yegg, nit ñi tànn ko, ñu dem ñu teg ko ci taabal bi. Man nag damay jaajëfal Dramé Dramé bi nag, ndax moo tax moom miinanteeg sëñ bi, aw ma fayam. Dëgg Yàlla am loolu moom danaa ko nangul daal. Waaw, amiin, waaw, di ñaan Seex Abdou mu yàgg fi te wér. Ok.
Jërëjëf Saa Wolof. Imam, ñu ñëw ci yow.
Waaw.
Ci mot croisé.
Waaw, sant Yàlla rek. Daanaka semaine bi moom, li ñu ci gën a marqué ñun ñëpp mooy Daarul Muxti, muy màggalu Maam Cerno gi. Daanaka fii ñu toog di ko wax, dafa am ñoo xam ne mënuñ fee toog, mais buñ fi toogoon, li sëñ saa wax loolu la ñuy wax, ndax Sénégal moo fa daje woon. Waaw, man li ma gën a neex ci jotaay bi, boo xoolee da ngay gis ni kuréel yëpp a fa nekk. Sëñ Abdou, damay wax loolu la ko Yàlla may. Ñu baree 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 bari xëy na fi mu ne dañuy jàpp ne Sonko Sonko, mais sëñ Abdou li mu am ci njaboot ci parti au pouvoir sax moo ëpp ñoo xam ne moom mooy seen sëriñ. Dégg nga, mooy seen lépp, maanaam ñëpp fa dajee daal. Boroom xam-xam yi aussi, mboolem école yi, courant de pensée yi, mu dajale leen ci bés boobu. Mu nekk lu rëy rëy rëy, nga xam ne nit ñi boo xoolee seen xar kanam yi da ngay gis mbégte, gis cofeel. Daaru Muxti daal, wax dëgg Yàlla, la fay xew, damay ñaan Yàlla rek mu law ba daj réew mi yëpp. Parce que keroog sax sëñ Mbàkke Sylla mu ngi koy wax ci biir, moom moo présider jotaay bi, mu ne gaa yaa ngay dialogue fële, waaye ñun ñu ngi jël dialogue fii, ñu ngi def suñu dialogue fii. Parce que loolu mooy Sénégal. Sénégal loo fi coow li mën a bari nañ, bu ñu toogee rek dañuy déggoo, dañuy juboo. Waaw, sénégalais meram yàggul, Sénégalais soxorul. Waaw, bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo. Te sëñ Abdou, climat yooyu rek lay créer. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, yal na ko Yàlla gën a aar, sàmm ko. Mbégte mi nag, dañoo jógee ci màggal gi rek, suñu soppe bi Cheikh Omar Bamba Diop, ñu libéré ko. Maa ngi gis léegi ñu ngi yëgle ne lundi la war a ñibbi Daaru. Ñu ngi woo waa Daaru li ko wër yëpp, nañu gën dem teeru jikko, parce que Cheikh Omar, man jàpp ñi jàpp ñëpp ma métti, mais Cheikh Omar Bamba dama gisul lu tax nit di ko jàpp. Amul ci àddina lu war a tax nit jàpp ko, parce que nitu jàmm, nit ku baax, nit ku laabiir daal, nit koo xam ne amul safara, dégg nga, nooy nepp. Waaw, ko vraiment Macky Sall waru ko woon jàpp. Erreur bu rëy la daal, waaw.
Jàppandoo. Ba noppi ñoo bokk chambre 48.
Waaw.
Ñoom laa gisandoo.
Waaw.
Fekk ma leen doon yóbbul ay xéewal. Yàlla dogal ñoom ñaar ñëpp ma gisandoo leen à la fois.
Waaw.
Kee moom dem na Daaru Salaam, waaye daa mel ni ngan ak maamam.
Waaw.
Moom dañ koy gënale, mel ni gone yi def fii.
Waaw.
Noonu lañ ko def Amdi Moustapha.
Waaw waaw.
Sama yaay ma woo, fekk dafa dem moom ca ngan nga ne man de maa ngi nii ci ngan gi.
Nga nag sëñ
Sama yaay xam nga sama rakk la, bi mu duggee ci kaso bi laay doog a xam ne sama rakk la.
Est-ce que Ndeysaan.
Amdi Moustapha moom. Nekk Dañoo jege yoo.
Waaw, ndeysaan.
Maam sama yaay dem ci ginnaaw moom ne maa ngi ci ngan ak sëñ Amdi gi.
Waaw.
Xam nga.
Dëgg la. Léegi nag waa Daaru tamit, comme niñ ko waxee rek, lundi la Cheikh Omar Bamba Diop di ñibbi. Waa Daaru yëpp ñu ngi leen di wax ne seen doom a ngi ñëw, li ko wër ak yëpp na ngeen ko teeru comme ni ko ñeneen ñëpp defee. Di ñaan nag loolu yàlla na fi gëj, yàlla na nekk wenn yoon wi muy dugg kasu, yàlla bu mu ko duggaat ak i moroomam li des ci seen dund, yaa rabbi.
Jërëjëf imam, amin amin yaa rabbi. Louis.
Waaw, man li ma gën a marqué ci semaine bii nii, barki démb la xew, ma jóge Thiès. Toujours rek ci vague de libération yi am. Dafa am kuñ ci jàppoon koo xam ni sama xarit la, sama naatangoo la, muy professeur docteur Yaya Coly. Man ak moom dañoo jàngandoo université au département de lettres modernes. Yàlla def daaw ci waxtu wi ba ñuy choisir les sujets d'épreuve de second semestre pour la région de Thiès, moom coordonnateur u cellule la woon, man ma nekk coordonnateur ay zone bassin comme on le dit. Man ak moom ak seneen yeneen ñaari collègues daanaka ñoo choisiroon les épreuves. Toujours ci moment bi ñuy waaj a dem bac lañ ko arrêté woon. Li tax nag libération gën ma neex, daf ma gën a tax a fonk métier mi may def, muy métier am jàngale. Ndax moom Coly moom itam, c'est quelqu'un de très refermé sur lui-même, flegmatique, mais boo gisee keroog bi mu duggee lycée Malick Sy, ni ko élève am yi songee.
Waaw, vraiment. Wallaahi, waaw, rafet na lool.
Mu ma ne kon ñun itam war nañu gën a ñoŋal suñu digganteeg élèves yi, collègue lycée Malick Sy yëpp accueillir ko, ay élèves am accueillir ko. Loolu noonu, image boobu man dafa bokk ci image yi ma marqué.
Image yu daw yaram.
Donc loolu itam vraiment profitant de ce climat d'apaisement bi commencé am ci Sénégal, ku ko encouragé wul waroo koo xamb.
C'est vrai.
Kon vraiment Coly moomu noonu, parce que damay wax en tant que jàngalekat, des fois sax jàngalekat yi bu ñu doon génn di grève pour yeneen, ma neen leen raison bi war a tax ñun ñu génn kaas du lenn lu dul suñu collègue Yaya Coly ak ñi mel ni moom di ay jàngalekat, ñu téye leen. Donc bi mu génnee, vraiment ñu koy rafetlu, di ci kontaan te di ñaan Yàlla lu ni mel bañati fi am, parce que ay élèves am ñoo ko gënoon soxla ka ñama nekkandoloon ci kaso bi. Tabarakallah.
Jërëjëf Louis Mango. Mu ngi noonu mbokk yi, tey da ngeen may ma def mot croisé wala?
Waaw.
Bismillah.
Waaw, defal lu la neex rek, defal yow.
Waaw, ñun ñu def, dañuy fàttali rek.
Yaa jël place sëñ Modou.
Waaw, dañuy fàttali rek li nga xam ne moo dal suñu naataango, dal ko suñu yeneen yoo xam ne weesu na fi. Muy li daloon Maïmouna Ndour Faye ci agression bi. Waaye itam dañ koy généraliser rek ci sécurité bi de manière générale, fàttali ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité yi en second plan, mais au premier plan la mission régalienne de l'État, d'assurer la sécurité des personnes et des biens. Ñu gën ci bàyyi seen waar. Xam nañ ko sax, waaye ñu fàttali leen ko. Am nañ tous les instruments pour mettre en œuvre seen mission boobu noonu pour mën ko accomplir. Donc ñuy masawaat bu baax suñu naataangoo yépp, di ñaan état mu jël matuwaayam ngir sàmm sécurité askan wi yépp, Sans exception. Mu ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu ngi amati mbégte kon dugg rek ci biir waxtaan bi. Ismaïla, xam naa dañuy rek ci.